Min ci Réew mi Quotidien, Amsatou Sow Sidibé dellu soit na ci daal di mel ni kuy def ay précisions.
Ci li nga xamante ne moom mooy bataaxal bi ñu waxoon ne moom ay Amsatou Sow Sidibé bindoon na ko, jagleel ko ñi yor wàllum yoon ak yoonal ci biir réew bu Sénégal, mbirum Farba Ngom ak libération ba ñu ko waxoon ne ñoom waa conseil wala la Commission nationale de défense des droits de l'homme bindoon nañu ko. Jamono ji nag, jàppal ne Amsatou Sow Sidibé génn na def ci ab précision ni nga ko waxee, ndax jàpp na ne lettre ba mu bindoon lettre confidentielle la, waaye fi mu ne nii nag moom la mu bëgg mooy ñu xam ne liggéey ba muy def das ko yëkkati ci kaw.
Alors ñu wax ci Walf Quotidien, moom itam nee na inquiétude ci ñi nekk ci secteur BTP, nee na stagnation générale, daanaka dara doxul. Ay économiste Meissa Babou ak Magaye Gaye joxe nañ ci seen i xalaat.
Ku nekk ci ñoom joxe na xalaatam ba nga xamante ne moom la daal di gis ci lu jëm ci wàllu minimel. Meissa Babou moom la mu xamle mooy koom gu Sénégal des ka daal di tegandi ci li nga xam moom mooy ndodduk nguur gi fi nekk, ndax jafe-jafe yi ñu fi daal di fekk mënuñu ko joyanti ci benn at, waxatuma la 2 at. Jàpp leen ne jamono ji nag, jamono jooju Magaye Gaye moom tamit xam-xamam màcc jëm ci wàllum koom, nee na fi mu ne nii li gën a am solo ci biir réew bu Sénégal te jàmp lool mooy ñu xool naka la ñuy def ba lu jëm ci wàllum koom ñu mën a équilibré li nga xam moom moo jëm ci li ni mel, ndax loolu jàpp na ne kon loolu mooy tax ñu dem ci wàllum développement ci biir réew bu Sénégal. Tiitaange ak njàqare la Walf Quotidien daal di am gannaaw arrêt bi nga xamante ne maanaam taxawandi yoo xamante ne BTP bi gis nañ ko ci lu jëm ci wàllum chômage, ñàkkub xëy ci biir réew bu Sénégal, ak lii di manque d'investissement yi nga xamante ne nemmeeku nañu ko ci biir réew bu Sénégal.
Vox Populi moom la mu dellu soit mooy Alioune Tine may dénoncé ko ñaawlu anam gi nga xam ni moom la ñuy dugale nit ñi ci kaso yi, paquetage bi la ni jaaduwul, safaanuwul ak démb bi ñuy jaay jaam yi.
Mu jàpp ne li nga xamante moom moo jëm ci condition carcérale yi nekk na loo xam ne war nañ caa daal di bay waar bu baax a baax ngir mën koo daal di indi ak saafara. Moom Alioune Tine, ay kàddum ci biir yéenekaay bi di Vox Populi, nee na bracelet électronique yi daa mel ni daa am ñoo xamante ne moom lañ ko daal di jagleel, ab kuma am ndey ak kuma amul ndey am na ci li ni mel. Alioune Tine di njiitaluk Africa Jom Center ci biir yéenekaayu Vox Populi.
Wax na itam ci yéenekaay boobee di Vox Populi ba tey maire bu Dakar Abbas Fall ak ambition yi nga xam ne am na ko ci Ndakaaru, ni ki itam ñu rendre hommage Ngone Mbengue mi nga xam ni def na liggéey bu am solo, continuer nekk premier adjoint bu Abbas Fall na mu ko doone woon ci Barthélémy Dias. Ministre président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, moom itam dellu soit na ci responsabilité ministre ak secrétaire d'État ci taxaw bi nga xam ne war nañ ko taxaw ngir jàppale askan wi ba nga xam ni du ñu am yaakaar yu tas ci ñoom. La Tribune wax na ci inondation ak askan wi ak seen souffrance.
Rawatina foofee ca Touba jàpp ca Matam, naka noonu ca Bakel. Boo leen fàttalikoo jamono ji ci déwén ci daaw ñu ngi doon yuuxu foofee ca diwaan bu Mbacké, rawatina ca Touba ak Bakel, nga xam ne la ca gën a bëri nekk de li nga xam moom mooy débordement fleuve bu Sénégal. La Tribune jàpp ne fi mu ne nii coono ga ba léegi wàccagul askan wa fa daal di nekk, inondation askan wa fa nekk, daa mel ni nguur gi dellu siwul ngir daal di leen daal di woon ginnaaw. Noonu la ko yéenekaay bi daal di xamle, muy nag ab woote boo xamante ne suñu naataangoo yi nekk ci yéenekaay bu groupe des médias La Tribune ñoo ko daal di fësal tey.
Abass Fall moom itam ci yéenekaay bi doon Le Point, la mu xamle moo di ni wax na la mu bëgg ci jiite ko Ndakaaru, muy ŋàbbin wu leer booy boole ci itam wu muy waxtaane ak ñëpp. Yéenekaay bi itam wax na ci Ousmane Sonko tukki ba nga xam ni moom lay def ca Abu Dhabi.
Ousmane Sonko, yéenekaay bi nag ñëwaat na ci li nga xam moom moo jëm ci jéego yam fay daal di def ak ña nga xamante ne ñoom lay daal di waxtaanal foofu ca diwaan bu Abu Dhabi. Ilimaanu jawrin gi di def nag ay jéego ngir lépp lu jëm ci wàllum koom, lépp lu jëm ci wàllum li ñu duppee nag ay lëkkaloo diggante réew bu Sénégal ak Émirats arabes unis, ñu gën ko gën a rataxal.
Wax na itam yéenekaay bi di Yor Yor, nee na diplomatie économique, Ousmane Sonko mobilisé na investisseurs yu Émirats yi.
Mu mel ni kon jamono ji mu ngay def opération de séduction ngir ñu ñëw ci biir réew bu Sénégal, samp fi li nga xam moom mooy seen koppar, seen alal, ngir réew bu Sénégal mën caa jëfandiku ci lu jëm ci wàllum koom ak i ñoom seen. Ci ay ponk yu bëri nag la ñu xamal yéenekaay bi di Yor Yor, Mansour, ci lu jëm ci wàllum énergie, ci lu jëm ci infrastructure yi nga xamante ne war nañ kaa gën a joyanti ci biir réew mi, ci lu jëm ci wàllum mbay mi, agriculture, industrialisation, nga xamante ne bokk na ci ponk yi gën a fës ci programme Sénégal horizon 2050. Ousmane Sonko di def ab jéego yu am solo foofee ci Émirats arabes unis.
Yokkaat itam financement stratégique pour gën a mën a stimuler croissance économique bu Sénégal. Loolu itam bokk na ci muy lebal goo xam ne dama lay lebale ndeyjoor, nangoo ko gauche, bokkul ak la ñu bëgg foofee ci jéego Ousmane Sonko di def foofee ca Abu Dhabi. Libération moom Intec la ni waa Air Sénégal ñu ngi koy topp ak waa Grand Moulin lu toll ci 1 milliard 771 milliards de francs CFA.
Xaalis bu am solo la, Mansour. Intec Group mel ni kon ci compagnie bi nga xamante ne def nañu ko ci Air Sénégal, daanaka 1 milliard 221, 1,221 milliards de francs CFA daanaka moom la ñu daal di ne récolté nañu ko, waroon ko jox Air Sénégal, waaye daa mel ni furaas daal di xëddeen. Xaalis boobu Air Sénégal mosuñu koo teg bët, mosuñu koo gis.
Moo tax yéenekaay bi ni ki tey ci Libération daal di defal ay jéego yu am solo ak jàngat bi nga xamante ne def na ko ci ñetteelu page yu yéenekaay bi di Libération.
Le Soleil moom, kàddu président de la République ci gouvernement bu bees bi, tegal na leen ay orientation.
Orientation yoo xamante ne jëm na ci bëgg-bëgg bi nga xamante ne moom président Bassirou Diomaye Faye am na ko, fas yéene ko rek daal di doxal ngir réew bu Sénégal jëm ci wàllum développement. Ilimaanu jawrin gi Ousmane Sonko daal di fas yéene doxal li ñu duppee orientation yu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci biir yéenekaay bi di Le Soleil ñëwaat ci njëkkeelu ndaje bi nga xamante ne mu ñu duppee ko conseil des ministres ak gouvernement bu yees bi, ministre yu yees, secrétaire général, secrétaire généraux yu yees yi nga xamante ne tabb nañu leen ci gouvernement bi. Président Bassirou Diomaye ne leen jot na tembe nag ngir ñu gën a orienté li nga xamante ne mooy action gouvernementale bi. Waaye nag li ci gën a am solo, président Bassirou Diomaye wax ko ni ki dem ci conseil des ministres bi, naka noonu it Soleil yéenekaay bi daal di cay ñëw ni ki tey ci ndaje boobee, mooy faw mu am communication maîtrisée, maanaam boo xamante ne amul mbi ca ki balo, yoo xamante ne ñun ñëpp la ñuy wax dañ koy teg ci li nga xam moom mooy benn axe. Bu ko defee duñu réeral askanu Sénégal.
Ba tey ci yéenekaay boobu di Le Soleil, wax na itam ci tukki Ousmane Sonko foofee ci Abu Dhabi.
Ilimaanu jawrin gi, waaw, Mansour Diop, daa mel ni kon ilimaanu jawrin gi foofu ca la nga xam moom mooy Émirats arabes unis.
Sama turandoo ko dalal.
Waaw, mu ngay wéyal nag moom ci nga xam moom mooy Mansour nekk foofee ca diwaan ba. Mansour bin Zayed Al Nahyan moo ko dalal, di vice président émirati. Ilimaanu jawrin gi mu ngay wéyal ay audience am, waaye nag loolu yëpp defu ko lu dul intérêt bu Sénégal, li nga xam ne moom mooy kon investisseur yu nekk ci Émirats arabes unis ñu ñëw ci biir réew mi ngir intérêt wu réew bu Sénégal.
Yéenekaay bii di Info wax na ci 50 ans de carrière, 50 ans de vie. Moom Cheikh Lo wax na itam ci décentralisation Sénégal, mu ni état bu ñëw bu ne am nay actam ak limitam.
Mel ni kon Cheikh Lo boobee nga xam ne ñu ngi ko doon duppee Cheikh Ndigal Lo. Carrière am ci lu jëm ci wàllu musique daanaka kenn daatu ko naa dàppale ci biir réew mi. Am na 50 at, waaye nag ci lu jëm ci carrière am, jamono ji nga xamante ne nag ci atum 2025 bi lay daal di màggal 70eelu atam moom Cheikh Lo, ndax atum 1955 la daal di juddu, génn gane si àdduna. Cheikh Ndigal Lo daanaka Mansour lu nekk woy na ko, woy na it ba màggal ñi nga xam ne ñoom ñooy émigré yi. Te jamono ji Ousmane Sonko yi limaaru jawriñ gi taxaw tembe ngir ñoom ñu dugal seen loxo ci koom gu Sénégal.
Alors yéenekaay bi itam laal na lu doy waar, ay nataalu médicament, mu ne Sénégal mu ngi jàkkaarloog bombe sanitaire bu doy waar, muy santé résistance aux antimicrobiens.
Mel ni kon Mansour, jamono ji ñu ci bëri ci biir réew mi, boo leen toppee xibaar xam ngeen ne bëri woon na li ñuy wax ne saisir nañu ay faux médicaments, waaye it li ci mel xeet yooyu mu jàpp ne fi mu ne nii jot na tembe ñu taxaw ci. Waaye lu ni mel nag ja nekk na ci biir yéenekaay bu L'Info, waxaat ci beneen ca ponk muy jafe-jafe ak jéego yi nga xamante ne war nañu ko def ci biir réew bu Sénégal ci lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram ngir gën a yëkkati plateau médical bu réew bu Sénégal.
Ñu ñëw ci Direct News, moom la mu dikkee mooy nataalu Karim Wade. Mbaadu PDS ci Karim la yaakaar pour mën a taxawaat, ndax Karim Wade dana ñibbisiwaat, ku parti bi di nekk ci loxoom ëllëg? Autant de questions yu nekk ci yéenekaay bi, Alamine.
Direct News moo daal di samp laaj yooyu, Alaaji Mansour, di xool lan mooy doon ëllëgu Parti démocratique sénégalais, ndax ëllëgu Parti démocratique sénégalais dañu ko basé simplement ci ëllëgu kii di Karim Meïssa Wade, nga xam ne 2016 ba léegi ñu ngi xool kañ lay dellu siwaat ci biir réew mi. Moom Karim Meïssa Wade, at bu nekk ñu nañu léegi Karim Wade ñëw, ndax loolee la yéenekaay bi daal di wax xamle. Karim sera bientôt là. Bés bu ñu laajee ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci Parti démocratique, loolu la ñuy sampab laaj. PDS fi mu ne nii nag kenn xamul ëllëgam ci langue politique bu réew bu Sénégal.
Le Quotidien moom la mu dellu si mooy CDE mi nga xam ni mu ngi waaj a nërmeelu ak état bi ko amee lu toll ci 19 milliards ci francs CFA, ay chantier yu taxaw, ay liggéeykat yu fayeekuwul du toll ci 5 weer.
Jafe-jafe bu métti la, Alaaji Mansour, boo xamante ne kër googu mu ngi koy daal di dund. Loolu yëpp di ñëwaat ci li nga xam ne mooy li ñu duppee ay BTP yi nekk ci situation bu métti ak CDE boobee. Dégg naa léegi ki nga xamante ne moom mooy njiitu kuréel googee di jàpp ne réew bu Sénégal jot na tembe ngir ñu gëstuwaat leen, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi. Yéenekaay bi ñëwaat na ci, wax nga ko léegi, 19 milliards yoo xamante ne kuréel googee nguurug Sénégal yoral na leen ko, doore ko nag ci nguurug Macky Sall, ak 5 weer yoo xamante ne ñay liggéey ci kër googee ñu ngi koy daal di réclamer kër gi ci boppam muy CDE.
Yéenekaay bi itam wax na ci Farba Ngom, tey lay xam ëllëgëm.
Bu meltuwul nag dañ ko libéré moom Farba Ngom, wala sax moom ci boppam ñu bàyyi njëkkandiko ba léegi ci prison ba. Loolu nag tey jii lañ cay xam dara ci li nga xam moom mooy bésuk alxamis gi, jour de vérité, noonu la ko yéenekaay bi daal di xamle, ndax Farba Ngom ay avocat am dugalaat nañu la ñu duppee demande de liberté provisoire. Tey jii lañ koy daal di saytu gannaaw bi nga xamante ne waxaat nañu ne Farba Ngom wér gu yaramam daal dëppoowul ak tooginam foofee ca la nga xamante moom moo jëm Ca prison ba.
Alors ñu wax léegi ci wàllu sport ak Record di yéenekaay sport Futurs Médias bi nee na mondial 2026, bilan bu septembre, suñu gaynde yi daanaka ñi ngi fóon qualification.
Daanaka léegi fi mu ne nii moom mbir baa ngay xeeñ neex gannaaw bi nga xamante ne dóor nañu République démocratique bu Congo. Ñaari jongante moo leen daal di deseel, te loolee bu ñu ko assuré mën nañu wax ne daañu dem ca Coupe du monde ba. Bi ci njëkk ñu war caalaale ak Sud Soudan laataa ñuy laale ak Mauritanie ci weeru octobre bi ñu dëgmal. Beneen fenêtre internationale bi gis ngeen ko, kon daa mel ni gaynde Sénégal fi mu ne nii ñoo gën a xiif dem ca mondial ba.
Edouard Mendy moom itam joxe nañu xalaatam, daanaka nee nañu égal le record de Tony Silva.
Tony Mario Silva nga xam ne moom mooy daal di entraîner fi mu ne nii góol yi nekk ci équipe nationale bu Sénégal, defoon record bu am solo ci équipe nationale bu Sénégal ci longévité, daanaka titularisation yi mu defoon ci équipe nationale bi. Xam ngeen ne Tony Mario Silva bokk na ci génération 2002 nga xam ne bokk nañu ci ñi njëkk a bind taarixu football ci biir réew bu Sénégal ci ni mu gën a rafetee gannaaw bi ñu dooree France foofee. Kon boo leen fàttalikoo ci Coupe du monde ba nga xamante ni Pape Bouba Diop moo fa dugaloon bit boobu. Moom Tony, yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom Pape Bouba Diop, Tony Mario Silva defoon ci ay jéego yu am solo, jàkkaarloo woon ci nag ak ñoom Thierry Henry ak ñoom seen. Edouard Mendy égalé na record am, yéenekaay bi fàttaliwaat ko. Moom Edouard Mendy ba léegi mu ngay wéy di wone assurance ci li nga xam moom mooy góol bu Sénégal, rawatina nag lii di suñu ay camp. Moom Edouard Mendy daa mel ni gars yi ngi doon wax naan màgget na, waaye ba léegi daal puusul paasul.
Alors ñu wax léegi ci Les Échos, moom la mu dellu soit mooy kilifa diine la di militant wu parti, muy crise ba am ci biir Parti socialiste. Kilifa diine ga Serigne Moustapha Bachirou Ndaw ma ngay wan les anciens la porte.
Jege naa lu Ousmane Tanor Dieng la woon moom kilifa googee di Moustapha Bachir Ndaw. La mu xam le mooy jamono ji jafe-jafe yi nga xamante ni Parti socialiste ñu ngi koy dund, Mansour, jot na tembe ngir ñu taxaw ci, te loolu pour ñu génn ci faw Aminata Mbengue Ndiaye ak kili di Serigne Mbaye Thiam wane ginnaaw, maanaam la ñuy wax naan na mag yi dem bàyyi ndaw ñi, donte day mag jot naa bàyyi ci réew, waaye nag jamono ji jot na tembe ngir ñu xoolaat taxawaayu parti bi di Parti socialiste. Moo tax boo fàttalikoo day fan yéen ñu génn ca bari ci ñoom ca ndaw ya ñu ngay demander à ce que ñu def la ñu duppee ndaje boo xamante ne dafay tax ñu xoolaat instance yu Parti socialiste. Yéenekaay bii di Les Échos ci loolu la daal di xëy, Mansour.
Alors ñu ñëw ci beneen yéenekaay ci wàllu tàggat yaram di Réew mi Sport ak nataalu Mamadou Niang mi mu defa entretien, ma nga naan li nga xam ni moo ko gën a yitteel mu comme gis-gis ci biir équipe nationale bu Sénégal.
Lam ca gën a métti daal mooy moom sol na maillot équipe nationale bu Sénégal, waaye nag la mu gën a naqarlu, maanaam la daal nekk regret am ci équipe nationale bi, mooy na mu demul Coupe du monde 2002. Loolu daal moo ko métti. Moom kooku di Mamadou Niang def ci ay jéego yu am solo ci équipe nationale bu Sénégal, nekkoon fi sax capitaine bi boo leen fàttalikoo laata moom kooku di Mamadou Niang di la nga joxe li nga xam moom mooy lang yi. Moom Mamadou Niang nag ci wàllum football ràññee nañu ko gannaaw bi nga xamante ne dem na ca Olympique de Marseille def fa ab jéego yu am solo. Loolu dafay gën a encouragé ndaw yi fi nekk, ndax am na ñoo xamante ne la leen metti mooy joué ñu Coupe du monde. Kon ñi fi nekk jamono ji war nañu def jéego ngir dem Coupe du monde balaa ñu koy regretter.
Balaa ñu koy regretter, ndax Mamadou Niang ba léegi mu ngi koy jooy. Diomaye wax na leen tànk bi ñuy doxee muy gouvernement bu bees bi, bokk na ci ñooñu nag Déthié Fall mi nga xamante ni bii xam na bu baax la ñu ko dénk.
Ousmane Sonko wax na ko infrastructure lu am solo la te ñu jox ko pàcc bu am solo ci biir réew bu Sénégal, rawatina ci gouvernement bi ni mel, ndax loolee nekkoon na loo xamante ne ay jafe-jafe la doon indi. Boo leen fàttalikoo ci lu jëm ci li tax ñu topp ki nga xam moom mooy yoroon wàllum yoon ak yoonal ci biir réew bu Sénégal di Ismaïla Madior Fall, loolu yëpp bokk na ci liggéey yi nga xamante ne infrastructure ci état bi. Moom Ousmane Sonko xam le ne kon loolee ministère bu stratégique la. Déthié Fall wax nañu ko moom ci boppam it xam naa ni war na xam li koy xaar ndax du liggéey bu yomb.
Amsatou Sow Sidibé ca kàddoom yi mu yëkkati woon nee na jagleelu ko dong Farba Ngom, waaye ñëpp la ko jagleel, muy nekkin yi ci kaso bi ak itam dossier yi nga xam ne war nañu ko activé.
Amsatou Sow Sidibé dafay wone rek ne moom ci boppam tëddee njaaxaanaay la daal di def ak kuréel ba muy daal di jiite di Conseil national bi défendre lépp lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama yi ci biir réew mi, donte day nguurug Sénégal yokk na ko doole. Moom Amsatou Sow Sidibé nee na daal la ñuy daal di xamle ne moom dafa daal di yëkkati ay kaddu jëmale ko ci kookee di Farba Ngom, mbir ba daal di mujjee ci presse bi, naka noonu ci réseaux sociaux yi damu daal di bëgg a xam ne daal ci bataaxal bi mu fësal mooy moom ci boppam daal nekku fi dong ngir Farba Ngom, waaye yeneen ci ay jéego mu ngi koy def, lépp ci suuf la koy daal di def. Waaye lii moom lettre la boo xamante ne confidentiel la, waaye na mu def ba daal di génn ca presse bi metti na ko, naqarlu na ko ci bataaxal boo xamante ne bind na ko ni ki démb.
Alors ñu wax léegi ci ba tey ci yéenekaay boobu la ñuy des. Nee nañu ay at a ngi nii 10 xale yu juddu yu nekk am na ci kenn koo xam ne dafay obèse, muy dafay pata. Ñu wax ci L'Observateur mi nga xam ni dellu soit na ci.
Ci ñaari ministre yoo xam ni nekkatuñu fa ñu nekkoon, waaye ña nga fa ñu nekkoon ba léegi, Jean Baptiste Tine ak Ousmane Diagne.
Waaw, daa mel ne ba léegi joxe guñu lenge yi ci ministère ya nga xam ne moom lañ yoroon, muy ministère des Sénégalais de ministère de l'Intérieur ak ministère de la Justice. Waaye nag yéenekaay bi di L'Observateur def na ci ab jàngat ni ki tey jëlee ci liggéey yi nga xamante ne def nañ ko ca. Comment ces deux grands commis de l'État gèrent les affaires courantes? Ab question la, laaj boo xamante ne samp nañu ko ni ki tey jëlee ci lu jëm ci jéego yi nga xamante ne def nañu ko di. Moo tax mu xam le ne nag ñoom donte dàq nañu leen de, waaye ba léegi daa mel ni jógeeguñu ci seen ministère.
Yéenekaay bi itam dellu siwaat na ci calvaire bi nga xam ne suñu supporters yi dund nañu ko fële ca Kinshasa.
Daa mel ni ay mbir yoo xamante ne waxtaan nañu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon. La grosse panique de Fatima Silla, suñu naataango la di ab taskatu xibaar bu jigéen bu jàmbaare nekk ca 2STV, demoon foofu ca Kinshasa ngir couvrir match bi nga xamante ne Sénégal mu ngi ko doon jongante ak République démocratique bu Congo. Nee na moom day am nay jamono yoo xamante ne tiitaange bu metti la dal amoon ndax saaga ak menaces ya nga xamante ne supporters ya ñu ngi ko doon teg ca kawam. Kii nga xamante ne moom mooy Pathé Ismaïla Ciss, ba Pape Matar Sarr dugalee dem jubilé ji sax, dafa mel ni moom ci boppam moom moo dow daal di couvrir Pathé kookee di Pape Matar Sarr. Ab mbir daal yoo xamante ne daal naqari naa wax ci télé. Loolu lañ ko daal di sànni moom Pape Matar.
Mbuus yu ñu sow takk ko di ko sànni. Alors Samuel Sarr, dañu ko tuumaal moom itam escroquerie lu toll ci 2 milliards. Tey jii lay taxaw ci kanamu
Mbirub yoon la moom mooy di Samuel Sarr. Tey jii la ñuy xam dëggantaan lan mooy doon ëllëgam ci lu jëm ci wàllum yoon, rawatina dossier boobee nga xam ne teg nañu ko ci kaw ndoddam ci li nga xam moom mooy yéenekaay bi di L'Observateur ñëwaat ci, daañu leen ko toppal, Alaaji Mansour.
D'ici 2050 Sénégal ak défi bi nga xam ne am na ko ci wàllu agriculture, Diomaye ak ay urgence am, loolee moom la yéenekaay bi di Enquête bind.
Daal di xëyee di ki tey jëlee, xam ngeen ne mbirub mbay mi nekk na priorité ci gouvernement bu Sénégal. Yàgg nañu di ko wax ci lu jëm ci bay dundee bi nga xamante ne ñoom ci seen bopp prôné nañu ko jëm ca beneen ponk ba muy souveraineté ak sécurité alimentaire. Yéenekaay bi di Enquête ñëwaat ci liggéey def ci ab jàngat bu yaatu, xam ne nañu ne lii urgence la ci nguurug Bassirou Diomaye Faye.
Évidence dellu soit na moom itam ci Abbas Fall ak la nga xam ne bëgg na ko. Wax na itam ci ñe doon ngemb woon ni dañuy ngemb Adji Sarr ak di ko défendre, fu ñu mujjee tey jii. Yéenekaay bi dellu soit na itam ci leneen muy président Diomaye mi xàll yoon wi gouvernement bi bëgg a liggéeyee.
Mel ni kon kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe na orientation yi mu bëgg ci li nga xam moom mooy jëm ci gouvernement bu yees bi ngir ñu gën a jëmmal liggéey bi nga xamante ne gouvernement bi mu ngi koy def. Abbas Fall ca mairie bu Ndakaaru wax nga ko, Adji Sarr mbiram daa mel ne yéenekaay bi di L'Évidence def na ci ab jàngat ndiki tey jëlee ci li nga xamante ne moom mooy jëm ci xëtu njëkku yéenekaay bi.
Ñu wax ci Sud Quotidien muy urgence yi nga xam ne ñoo gën a taxaw ci gestion mbalit mi.
Concessionnaire yi xam ngeen ne dañoo soobu ci ab grève tey jëlee nag ñu daal di def ab jàngat, xam le ne fi mu ne nii ay urgence yu bëri la ngir ñu mën a daal di gérer lii di mbalit yi nga xamante ne ñu ngi koy daal di sànni. Dégg ngeen kàddu ñi nga xamante ñoom ñooy concessionnaire yi, lu ëpp 3 milliards, 3 tonnes la ñuy daal di tonni ci réew bu Sénégal, rawatina ci Ndakaaru at bés bu nekk. Mel ni kon fi mu ne nii Ndakaar boo moytuwul mbalit ba de léegi mu fees, te bu feesee wàllum wér-gu-yaram da cay daal di posé wu.
Yéenekaay bi dellu sot na ci président Diomaye mi nga xam ni dalal na ay ministre am ci gouvernement bu bees bi ni ki démb.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci li nga xam moom mooy remaniement gouvernemental bi ñu daal di amal. Mel ni kon premier conseil des ministres bi def nañu ko ni ki démb ci àllarba gi. Président Bassirou Diomaye dooleel na leen, nee na leen dal leen ak jàmm, waaye nag comme ni ko Ousmane Sonko waxee, lii di gouvernement nguuru gouvernement liggéey la, te li nga xam ne moom mooy sas bi ñu leen daal di sas bëri na te yéen bi diis na, ndax la tax mu diis mooy dañoo bëgg ñu ngeen doon ay ministres yoo xamante ne da ngeen di liggéey ci intérêt bu réew bu Sénégal. Loolu ab sas la boo xamante ne président Bassirou Diomaye jox na leen ko.
Alors ñu jeexalee Solo Quotidien, suñu quotidien la, ñun ñoo ko moom, muy Solo Média, quotidien bu am solo boobee. Yéen a ngi ciy bàyyi xel, da leen ci bàyyi xel bu baax di ko lire, yéen suñu ay soppe yi ànd ñun ci saa su nekk, ndax yéen ñiy dooleel ci liggéey bu am solo bi ñu entamé ci wàllu communication ak joxe information bu équilibré lool ci Sénégal. Solo Quotidien moom wax na ci El Hadj Malick Ndiaye mi nga xam ni fële ci Ndiassane rafetlu nañu taxawaay bu am solo bi mu taxaw ci kër diine yi nekk ci Sénégal. Abass Fall moom itam wax na ni mu bëgg a doxale Sénégal wala Dakar.
Daa mel ni kookee di El Hadji Malick Ndiaye nga xam ne moom mooy njiitalug gouvernement bi, njiitalug Assemblée nationale, moom moo fa teewaloon kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Ndiassane ci tukki nemmeeku bi nga xamante def na ko. Xam ngeen ne El Hadji Mansour, Ndiassane ñu ngay waajal ngir daal di màggal gane si àdduna gën gi bi def ngénte bi comme ni ñu koy waxee. Foofee ca Ndiassane, El Hadji Malick Ndiaye nag ba mu fa demee la mu daal di def mooy daan wax kilifa diine yéen ñun ci yéen la ñu wekku, ndax li nga xam moom mooy stabilité bu réew bi yéen a ko yor. Rafetlu it taxawaay bi nga xamante ne ñoom kilifa diine yi.
Am nañu ko ci biir réew bu Sénégal, nañu ko defee woon ca Tiwaawoon, def ko ca Kaolack, def ko ca feneen ak feneen. Ñoom ci seen bopp nag nee nañu jamono ji dëggantaan ñu ngay rafetlu seen taxawaay. Alaaji Mansour, wax nga ko, Abass Fall ci yéene yi nga xamante ne am na ko ci Ndakaaru, moom mi nga xamante ne installé nañu ko niki demb, dem ak dikk ñu gën ko yombal ci biir réew mi, waaye it ci biir Ndakaaru ci boppam di capitale bi, lu jëm ci wàllum set ak sellal, rawatina doxalin bi ci biir. Waaye nag loolu donte programme Abass Fall la, waaye askan wi mën nañ caa, war nañ caa mën a bay seen waar bu baax a baax ci lu jëm ci la ñu duppee nag citoyenneté participative, gestion des déchets. Moom Abass Fall ñu ngi koy wax, waaye war naa wax it ci li nga moom moo jëm ci mbalit ya ak concessionnaire yi nga xamante ne ñu ngi soobu ci ab grève, ci lu jëm ci kaaraange, cadre de vie ñu gën koo ñongal ci biir réew mi, emploi maanaam xëy ndaw ñi, ci lu jëm ci seen tàggat, formation bi. Loolu yëpp Abass Fall bokk na ci priorité yi nga xamante ne nee na moom ci boppam dana ca bàyyi waaram. Lam ma daal di mujjee ay kàddum, Mansour, mooy du ma meeru parcelle, du ma meeru parti Pastef wala meeru beneen parti, meeru Ndakaaru laa te liggéey ci li nga moom mooy intérêt Ndakaaru.
Alors ñu wax ci ba tey ci yéenekaay bi di Solo Quotidien, mu ni abus de confiance, kii di Samuel Sarr digganteem ak Cheikh Amar, ñu ngi koy topp lu toll ci 2 milliards ci franc CFA.
Tey jii ci alxames gi la ñu ko fas yéene déglu moom Samuel Sarr. 2 milliards yooyu ñu mën caa indi ay leeral, ndax dañu koy daal di teg ci kaw ndoddam am déet, lan mooy nekk li nga xam moom mooy génn ci procès boobu fi la ak ngoon. Xëy na El Hadj Mansour dañ ci xam dara, dañ leen ko digtal ci suñu yeneen jotaayu xibaar.
Maa ngi lay jaajëfal, Al Amine Senghor.
Jërëjëf, El Hadj Mansour.
Loolu mooy yéenekaay yi xëyoon génn tey ci Sénégal. Monsieur le maire bu Guédiawaye dafa absenté. Alors defe naa ne am ngeen mbégte lool ci façon bi ñu leen ko faram fàccelee, muy li gën a fees ci li yéenekaay yi xëyee tey jii. Ci kanam tuuti incha Allah daañu leen rediffuser seen émission faxas bi fi jaaroon ni ki démb. Comme ni ma leen ko waxee toujours, le maire est absent. Voilà, donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci couleur gi ak kóoluteef gi ak bàyyi xel gi ci Solo Média. Voilà, Solo Quotidien mu ngi noonu, seen yéenekaay la. Solo TV incha Allah, ñaanal leen ñu soreetul dara. Baatub solo bi nag incha Allah ci kilifa ak diine gu mag la jógee. Buñ ca yeggee fii ak 30 ans incha Allah daañu leen wax lan moo sababoon solo boobale, mais day des toujours di am solo ndax yéen ñi ànd ak ñun da ngeen a am solo. Ñu bëgg leen di leen jox lu am solo.
Macha Allah, am na solo bu baax ni nga ko waxee di El Hadj Mansour, yaakaar naa ne.